D'abord, sëriñ bi, pour wax bi leer, tariqa ak wird bokkul. Yii bu leerulee, problème day am. Tariqa moom jeex na ci Cheikh Tidiane. Keneen ku fi woote woo beneen tariqa ak ku mën doon, waxul dëgg. Lim jàpp du tariqa. Il faut mu leer. Loolu man waxuma ko de, Cheikh Al Khalifa moo ko wax ak Cheikh Al Hadj Omarul Fouti. Xam nga, lillahi qad dahara alxaqu almubinu lana laa yuflixu almuddaci xibbi bi daawaahu. Bayit boobu niñ koy firee, ñu baal ma, baaxul de.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi ñu bokkal daara ji yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax. Xam naa ñi am ay kàddu yun façon yéene yëkkati rek jëmee ko si vidéo bii nga xam ne moo nekk ci suñ kanam, te mbokk mi ciy wax, wax si wax yoo xam ne yu ñàkk teggin la, waaye wax si wax yoo xam ne itam yu doy waar la ci gàttal. Moom it nag mu bokk si ñi nga xam ne ay représentant Iblis lañ ci kaw suuf, ndax la ko tax a jóg moom Iblis mooy di jaxase, te kii waxam ji dafay jaxase jullit yi, waaye dafay jaxase xeet wi, ndax kenn ku nekk li nga nekk da nga koo topp ba xam ko, gëm ko. Waaye itam nekkul ne moom tariixa ba ko tax di wax, nga xam ne fa la nekk, war cee wax tey di ci wax, nekkul ne lam jàpp. Kon mu mel ne mbokk yi, kii vidéo bi bari na ay lënt, bari na ay njaxas. Si gàttal, li mu wax ci wax ji rek mooy képp ko woote woo tariixa ginnaaw Cheikh Tidiane, waxul dëgg, tariixa jeex na si Cheikh Tidiane. Wax jooju, mbokk yi, bokk ci wax yi nga xam ne yi jaxase Sénégal la, yi jaxase jullit yi la. Waaye nag ñu taxaw seetlu foofu tuuti. Bu fekkee tariixa jeex na, lan mooy tariixa? Tariixa lu baax la, mooy nit ñi fiñ jaar, yoon wi nga xam ne dafay jaar jëm fa seen borom. Te ñun ñu tuddee ko al murid, mooy ki nam ma dem fa borom bi subhanahu wa taala. Kon moom mu saxal ne lu baax jeex na. Awalan njuumte gaa ngi foofu la tàmbalee, ndax bu ko saxalee rek weddi na alxuraan, ndax la nekkoon ci tariixa boobee jeexul, jombul ñi nga xam ne ñoo ñëwaat ginnaaw bi, ndax alxuraan moo ne: wa anna al fadla bi yadillaahi yuutihi man yasa. Ngëneel ci loxob Yàlla la nekk, te Yàlla moo koy jox ko soob. Bu xaat feneen ne nguur ci loxob Yàlla la ne, te Yàlla moo koy jox ko soob. Wallaahu yaxtasu bi rahmati man yasa. Waaye yërmande ak ngëneelu Yàlla itam si loxob Yàlla la ne, Yàlla moo koy jox ko soob. Su fekkente ne mbaax moo taxoon seex booba am tariixa bi, mbaax nga am ba léegi, gannaawam sax ñu ko gën a baax génn nañ. Waaye nag mu mel ne boo xoolee ci mbindum sëriñ bi Seexuna Si Ahmadu Bamba day wax ne: wala tuqassis fadla rabbi qad xalaa bi zi taqaddumi faqad fataj xalaa. Ngëneel gi nga xam ne, ngëneel yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dëxëñ na ko, denc na ko, bul ko jël jagleel ko gaa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon rek, nee na kon nga réer. Is rubbama uri fatan muwaqara maa gaaba aman qablo wa asura. Baraana waa joo xam ne ci ginnaaw ñooña wan nañ la ay secret yoo xam ne gis nga ci moom ay ngëneel yoo xam ne ak ay baax-baax yoo xam ne ñooña amuñ ko woon, jafe woon na leen. Moo tax mu ne fa tallu qad yabdu amaamal wabli wal fatlu li waabi laali talli. Mu ne ma sëy ba ndëng xalsat naa jir si kamaame kanam waame, waaye na ngëneel ci waame la ne. Ma sëy mooy bu nawet bi jiitu taw, bu nawet bi ñëw, taw yooyu ngi muy taw, nga xam ne taw yu sew lay doon, kenn du si ji. Waaye waame wi nag mooy ceebo mi nga xam ne bu dikkee ñëpp ti ki ji, ki am gerte ji, ki am dugub ji. Mu wax nag ne: falaa tanaasa ina nasmi tasdari nassa xadisu ummati kal matari. Jamono ji ngay yër samay téere wala ngay gëstu sama mbir, bul fàtte addis ba yoronte bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ummati, sama xeet bi, kal matari, ko mu taw, laa yadri awaluhu xayrun am axiruhu. Kenn xamul ba xam ña jiitu woon ñoo gën wala ñi mujj ñoo gën. Mbokk yi, borom bi wax ne: wa taqullaha Wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, su ko defee Yàlla xamal leen xam-xam yoo xam ne xamu leen ko woon. Ci biir xam-xam yooyu mu jox leen loo xam ne itam joxu ko woon ña fi jiitu woon ci gàttal. Kon mbokk yi, mbir mi ci ragal Yàlla la nekk ak jëf. Mu mel ne moom nag dese naa xam lu tariixa. Mbooleem ñi fi mës a ñëw murit lañ woote, murit mën nañ si démentir. Beneen njuumte bi si feeñaat mooy mu wax ne képp koo xam ne mi ngi woote woo tariixa bu dul tariixa tiijaan du ca am ndam, te ña koy topp duñ texe. Geneen njuumte ngi noonu, mbokk yi. Alayhi salaatu wasalaam wax na ne kullu ummati yadxuluuna al jannata ila man abaa. Nee na sama xeet wi ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Xiila wa man yaaba ya rasulullah? Xaala man ataani daxala al janna wa man asaani faqad aba. Mu ne ki ma topp dana dugg àjjana, waaye ki ma toppul mooy ki bañ a dugg àjjana. Kon loolu lañ xamoon ñun ci yoon wa jëm àjjana, waaye nekkul ne yoonu ku topp diw ak ku toppul diw. Masalan, kon moom ki nga xam ne dafay topp yonante bi alayhi salaatu wasalaam te jaarewu ko ci tarixaam boobu, sawara la ko yóbbu. Woote ci Yàlla ak yonante bi te jaarewu ko ci tarixaam boobu, sawara la ko yóbbu, loolu wérut. Waaye nañ bàyyi xel na sawara itam kenn moomu ko, àjjana kenn moomu ko. Yonante alayhi salaatu wasalaam ci xaswatu Uhud loolu ko sonal ba gaañ ko ba damm ab bëñam, mu wax sunu borom ne ko: yow Yàlla, ñii nga xam ne ñoo def sa yonante sa ndaw li nii, Yàlla bu ñu texee. Lu ko Yàlla wax? Moomoo àjjana, moomoo sawara, texe ak texee di nekkul ci sab loxo, kon sàkkaa keneen. Xëy na ngóor si yéeneem la wax, waaye wax ji kum ko mën a askan la itam ne moo ko wax, loolu wérut. Àjjana ak sawara nekkul ci loxob kenn. Ku jaamu Yàlla tàbbi àjjana, ku jaamuwul Yàlla, bu la Yàlla attewut ci yërmandeem nga dem sawara, wala iyaasu billahi. Beneen bi njumte feeñaat ci waxam ji mooy mu ne yonante bi moo see feeñu diw, yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo feeñu diw ne ko tariixa yéen garanté woon jeex na. Loolu sosal na yonante bi alayhi salaatu wasalaam, te yonante nee na man kazzaba alayya bunniya lahu baytun fi jahannama. Képp koo xam ne sos na, misaal na, wax na wax joo xam dëgg, askane la ma ko, kooku day tabaxaleef na ko néeg ca sawara. Waxaat ne man kazzaba alayya mutamidan falyatabawwa maq'adahu min naari. Képp koo xam ne waxal na ma loo xam ne waxuma ko, misaal ci gàttal du dëgg, ne séentu ab gàngunaayam mooy toogukaayam ca sawara. Beneen bi mu ne yo tariqa yin garanté woon yonent bi nee na jeex na. Kon majorité parti jullit yi si des, yonent alayhi salaatu wasalaam garanté wu leen, mooy lim jàngale. Njumte gu rëy la. Léegi lan mooy tariqa? Sëriñ bi ne tariquhum asrat jaat lawasimuha la budda minha li arbabi iradat. Waaye nag dëgg-dëgg tariqa boobu daal ci gàtt, dégg nga, tariqahum seen yoon ñoom gaa yi baax yooyee nga siy jël kenn di ko teg ci kaw kenn ba tax nga doy dal kenn sa ñoom gaa yi baax yooyee seenu yoon ñoom ñëpp. Tariixa bi ngay wooy naan tariixa tijaan ak tariixa murid ak tariixa xaadir bu si ma doon, xasdu wajhullaahi mooy jublu Yàlla rek. Comme si ma doon mooy jaamu Yàlla, jublu Yàlla dong la woote woon, doona xawan amul ay caaxaan. Lii gaa yi def mooy ay caaxaan, waaye ñoom loolu lañ woote woon. Maal usuliti lati tan fii ruxoonaati. Kon ci biir loola min tawbatin qudimat xawfun raja maahu, daan nañ fexe ba seeni taalibe di tuub, ñu dëkk ci tuub saa su nekk, ragal loo leen Yàlla waaye yaakaar loo leen Yàlla. Iksaaru usnin dawaaman bil qanaati, ñi daan sax si njàqare ak di sax si coono ya, waaye ñi dëddu ci lépp loo xam ne luy jeex la, sàmmwante seen diggante ak seen borom, wakkirlu si Yàlla, di muñ ci waxtu wu nekk, di jihaad ak seen bakkan, di sant dogal yi Yàlla di dogal, di ko gërëm, waaye nag bàyyi gestu ci lu dul borom bindee fi. Lii lañ nekkoon ñoom daan ci woote. Kon keneen ku wax leneen lu dul lii ba tax ngay wàcce kenn si ñoom, Di yëkkati kenn di ko teg ci kaw, yow da ngaa bokk si ñi nga xam ne ñuy jaxase lañ. Te beneen bi, mbokk mi it, kilifa bu demee bay wax, war naa fexe wax loo xam ne day jariñ population bi, dafay jariñ jullit yëpp. Waaye jël aw yëpp di ko dóor ci kaw ñenn ngir bëgg ñenn ñi dégg seen tur ak ñi dégg leen ci kaw, loolu du rôlu kilifa. Lislaam xamut loolu, du cosaan ci lislaam. Kon lislaam la nga xam ne moom la si nit ki war a def mooy def luy boole jullit ñi. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, yu mel noonu. Seen mbokk Ibrahima Lo Saloum Saloum, ñu ngi leen di ziyaare baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.